Soxna si dafa am wopp bu ko tere am doom rek, wala feebar bu ko tere am doom, kon naa wuti keneen. Loolu taxut de. Kon du wut luñ daganal ngir nécessité bu mel noonu. Wante kay am ci soxna lu ëpp kenn mooy cosaan ci sharia. Yem ci kenn ki, loolu dafa gaar, yàggut. Adamu taaddudi shay'un taari'un inda alxawfi min adami aladli bayna zawjat, wa bihi yaqulu Cheikh Mahmoud Chaltout, mudiru jamia Al Azhar, hada nasu kalami. Recteur université Azhar, Cheikh Mahmoud Chaltout, rahmatullah alayh, nee na: inna al asla fi lmumin al adlu, wa bihi yakunu al aslu fi ibahati taaddud, wa anna al jawra shay'un yatra ala al mumin fa yaxaafuhu, wa bihi yujadu ma yujibu alayhi an yaqtasira ala al waxida. Intaha kalaamu. Maa ngi cité recteur bi li mu wax, daf ne li nekk cosaan ci jullit daal mooy ab jullit dafa maando. Su maandowul kay moom jullit ba, loola lu bees lu bette la, lu gaar la, waaye jullit dafa maando. Lu bees lu bette loole muy mu ñàkk maando nag, loola bu ko gaaree, su boobaa ci lañ koy wax mu yem ci kenn. Am na it jullit bu yaakaar ne bari ay soxna daal dafa xaraam ci li mu dégg ci Alquran, donte dégg gi des na. Nee na parce que Yàlla anna taadduda xaraam xaysu qurina bil adala, summa zakara Allahu taala anna al adala gayru mustataa. Ne comme am ci soxna lu ëpp kenn, Yàlla daf caa sarta nga maando ci seen diggante, mu waxaat ci beneen aaya ne maando googale mënuloo ko. Ñooñu ne kon nag buñ dajale wax jooju ñoom, kon am ci soxna lu ëpp kenn xaram. Kan mooy tontu loolu? Wa yujibu Cheikh Chaltout, mudirul Azhar, faqal, recteur université Azhar, mu tontu mu ne: yaa axi, laqad qaala Allahu fi kitaabihi: wa in xiftum alla taadilu fa waxida aw ma malakat aymanukum dalika adna alla taulu. Fa hadihi al aya, yaqulu Cheikh al Azhar, turshidu ila al adli al matlub fi al ayati al ula wa tarfa an kawahilihim hada al xaraj alladi tasawwarahu min kalimati wa in xiftum alla taadilu, wa kaannahu qila lahum in al adla matlubun laysa huwa ma tasawwartum, fa daqat bihi sudurukum wa bihi taxarrajtum min taaddudi zawjat alladi abaxahu Allahu lakum wa wassaa fihi alaykum, wa innama huwa an la tamilu ila ihdahunna kulla almayli fa tazaru al uxra kalmuallaqati. Wa yurshidu ila hada alqawl qawluhu fi muftataxi al ayati altaniya: wa yastaftunaka fi nnisa qul illahu yuftikum fihinna. Summa addada umuran kanat mawdia istiftaihim wa kana xaatimatuha qawluhu: walan tastatiu an taadilu bayna annisa walaw xarastum. Cheikhul Azhar nee na su fekkee da nga wax ne Alquran kat nee na boo munta maando ci ay soxna yemal ci kenn, mu ne nga ne ko Alquran kat waxaat na ca kanam ne du ngeen mën a maando, te kon loolu mooy yemal ci kenn. Recteur bi ne la déedéet, Yàlla daf laa bëggoon a waxal ne maando ga nga foog ne moom lañ la sant ba jàpp ko ci sa xel bokkul ak gi la Yàlla wax. Mooy gan maando boo xoolee kii xoolal kële, soo waxee kii waxal kële, soo tuddee kii tuddal kële, lépp yem. Mu ne waxul la loola, dañoo wax ne lii matériel na yem, li xol bi nag moomu loo ko, Yàlla moo ko moom, fu ko neex la koy def. Mu ne moo tax bi ñu laajee Yonent bi ci mbirum jigéen yu bari lañ ko laajoon, muy tontu tontu, bokk na ci yañ ko laajoon mu maando googu diggante jigéen ñi te nga ne mënuñu ko, mu googu gan la. Mu ne moo tax moom la mujjee ne gi ngeen foog maando gi ngeen foog googa day mënu leen ko, ndax googa teguma leen ko. Gi ma leen teg daal mooy fala tamilu kullal mayli. Kii bu ayee du la gis, du la dégg. Kee bu soxlaa nga am ko jox ko, kee bu soxlaa boo amee it doo ko jox. Mu ne jeng gépp ak jeng day googa laa leen aaye, ndax boo jengee gépp ak jeng Mooy mu ngi mel ni jigéen ji leket la gu ñu aj ca kaw, doo ca lekk, doo bàyyi keneen lekk ca. Loolu mooy fa tazaruha kal muallaqa. Googa nag bu leen ci àgg, muy gépp ak jeng. Al imam al Ghazali radiallahu anhu dafa wax ne, wax ji maa ngi koy indi, nee na anna taaddud zawjat shay'un lazimun fi baadi al xaalat, hada nasu kalaami. Ghazali nee na am ci jabar lu ëpp kenn mbir la mu war léeg-léeg. Léeg-léeg day am waxtu woo xam ne fokk dañ koy war a def. Nee na parce que am na ci jikkoy nit ñi, ci nature doomu aadama joo xam ne benn jigéen rek mënu koo tax mu téye diineem toog. Wa min ittibaa'i ma taxlubu alayhi shahwa bi haysu la tuxassinuhu al mar'a al waxida, kooka fa yastahabu li saahibiha ziyada min al waxidati ila al arba'i. Fa in yassara allahu lahu mawaddatan wa rahma wa tma'anna qalbuhu bihinna, wa illa fa yustahabu lahu al ibdaalu. Ah, lu doy na waar. Lu xam naa mas ak sëñ Modou gi, loolu dinañ ci kontaan. Nee na am na ñoo xam ne seen nature ni leen Yàlla bindee, xam nga loolu doy waar la. L'islam dafa rusu te wax dara moom. Inna laa la yastahi. Appareil góor dafay joxe, appareil buy joxe nag léeg-léeg mu yokkat wala mu sonn wala am lu ko sappi. Appareil bay nangu nag loola du ko gaar. Hada yursil wa hada yastaqbil. Mu ne am na ci nag tabiatu ci ay góor yoo xam ne kenn ki ala kulli xaal du leen doy ba ñu fegu ci seen diine. Kooku nag na dolli keneen ak keneen. Su fekkee dolli na keneen ak keneen te loola mu dolli it taxut ko mu doy ko wala soxlaatu ko, mu ne sopp nañ ci moom mu changé, bàyyi ñii wut ñii. Alquran neen wax na ko: wa in aradtum istibdaala zawjin makaana zawjin. Waaye nag borom barke yee koy def, doy waar la. Bekki kenn rek wutaat ñu xaw a këfin, ah, xaw naa doy waar. Waaye Yàlla wax na ko nag wala kulli xaal, ndax kii dafa màggat te yaa ko magoon, xaw naa doy waar. Waaye comme l'islam wax na ko, dara laa ci mënut. Bu xel doon atte nag, bu fekkoon xelee atte, loolu du am. Waaye alquran nag Yàlla la, Yàlla mi bind nit moo ko xam. Allah ya'lam man xalaqa, ki bind xam ne li mu bind. Moo tax mu ne wa in aradtum istibdaala zawjin makaana zawjin. Kon loolu shay'un jaiz. Am na keneen kuy denc koo xam ne dafay yaakaar ne am ci soxna lu ëpp kenn dafay tax njaboot gi tasaaroo, day tax gune yi di tasaaroo, ñu leen di sànni ci mbedd mi. Ku ciy tontu? Cheikh Zaltout. Zaltout ne laysa li taaddudi alaqatun bi tasharrudi illa fi xaalatin nadiratin jiddan, xaysu annana alimna jaliyan an alxaalat tasharrudiya natijatun an ashya gayra taaddud. Xale yi ñuy sànni ci mbedd mi jóge du jóge mukk ci am ay soxna lu ëpp kenn. Mu ne ñun ñëpp xam nañ ne xale yi ñuy sànni ci mbedd mi yépp duwul ne seen yaay dafa nekk ñaareel wala ñetteel. Déedéet, seen yaay dafa amul jëkkër moo koy indi. Ku ñu sànni ci mbedd mi rek, yaayam dafa amul jëkkër moo tax. Kon nag xam nañ ne ñi ñuy sànni amuñu ku leen yore wala ku leen yilif. Mu ne ñooñu day loolu jógewut ci ay jabar yu ëpp kenn, waaye ñàkk am jëkkër fa lay jóge. Mbokk yi, occidentaux yi, muy waa sowu jant, dañuy ree jullit ñi léeg-léeg naan inna al muslimin bi sababi katrati zawjatihim yatrukuuna awlaadahum mu'ridin li tasharrud. Kalla wala, wa innama tahrimu taaddud wa tahlilu taxaddun huwa bidabt alladi sababat atasharrud fi kathirin min alxaalat. Européens yi dañ ne jullit ñi day seen soxna yu bari yi moo tax ñuy jur ay doom di leen sànni ci mbedd yi. Ñu ne déedéet, du loolu. Jur doom di ko sànni kay ma ngi jógee ci war a yore kenn ki dong, te ñu daganal la nga am maîtresse koo xam ne takkuloo ko, doo ko wutalu kayit, du officiel, te nga di ko soxna woo. Loolu kay mooy indi tasharrud, waaye dugul denc jabar. Boo demee ci statistique, muy ihsaiyat, ci maktabu alxadamat al ijtimaiya, muy bureau service social bi nga xam ne Nations Unies ñoo ko samp, gis nañ ne laysa li taaddudi zawjat min xaalat tasharrud akthara min 3% wa 97% kulliha natijatun min altaxadduni wa zina wa luqata wa Bi ayumin kathir min annisa mimma adda ila al atfal al mawuda lati yathuru alayha al bolis kulla yawm. Bañ demee ci bureau boobu yore statistique yooyu, yore affaire sociale ci Nations Unies, bureau boobu def ne gis nañ ne xale yi ñuy sànni, ñii nga xam ne am ay soxna yu limu ak doom yu limu yuñ munta yore moo tax ñu sànni leen. Loola boo ko seetee ci àddina si yépp ëpput 100 bu nekk ñett. Mu ne wante 100 bu nekk 90 nit ña gune yi ñu sànni ya ak juróom-ñaar ma nga jógee ci lii ñuy tuddee maîtresse, muy nekkaale, ak lii ñuy tuddee zina, jote bu légalut, ak lii ñuy tuddee doom juñ for di ko sànni, ak takk sànni ko, dootul am jëkkër te du mën a muñ mu amaat doom feneen te amul jëkkër. Lii mooy indi doom yi ñuy wàkk ak di leen dallak, maanaam juddu nga wàkk ko mu dee, nga dalla ko di ko suul, di ko nëbb ak di ko sànni, di ko sangeeb séer, laxas ko sànni ko ci mbedd mi. Yooyu yëpp ñàkk jëkkër gi moo koy waral. Léeg-léeg itam deewu kenn ci ñaari ñi dencante, ñaari ñi doon dencante, kenn ki faatu, kenn ki am beneen jëkkër wala beneen jabar. Loola itam mboolem loi yi nekk ci àddina yi nga xam ne nit ñee ko tëral, bokkut ak loi Yàlla yi, loi yooyu di tere polygamie, loi bu mel ni bi Charlemagne defoon, loi yooyu yëpp boo leen seetloo, bi ñu aayee polygamie taxut ñu aayee maîtresse, te loolu dafay indi ak yàq société. Moo wax nag ne mbokk yi, kon bu fekkee ne lislaam dafa gis ne dencante lu war la, mu gis ne dencante mënu la ñàkk ngir société bi ñuy nekk jëm ci kanam ci anam goo xam ne gu leer la te rafet, kon lislaam dafa gis ne kon ku góor ki war na tànn soxna, na ko tànn nag ci famille boo xam ne bu am diine la te am kersa, am ab yar, am jikko yoo xam ne yu gën la. Moo tax Yonent bi ne: taxayyaru li nutafikum fa inna al uruqa dassasa. Xadis boobu nekkul daif. Xadis bi nekk daif dafa niroog bi wax ne taxayyaru li nutafikum waxtarizu min azunuji, boobu mooy mawduu. Bi wax ne tànn leen ki leen di jural seen doom te wattandiku nègre yi, ni ñu ñuul ñi, négresse yi, boobu xadis moo wérut. Loolu nekkul xadis, arab yee ko fi tëral, maanaam taassub la daal, maanaam sot sot lool ak boddanti ci biir xeet la, waaye du xadis. Waaye bi wax nag ne taxayyaru li nutafikum fa inna al uruqa dassasa, boobu moom bu wér la. Na ngeen tànn nag fi ngeen di amee soxna, ndax sëdit dafay royat. Tax na ba ku góor ki war na tànn jabar, wante ku jigéen ki it war na tànn ki nekk jëkkëram. Maanaam ñay ñëw na nga ca tànn jëkkër. Te jëkkër day yombatul nag, ak góor nag yomb na, wante jëkkër ay yombul de. Ndax jëkkër, ni ko wolof waxee, jëkkër mooy ki jig kër gi. Comme dafa jig kër gi nag, li ñàkk moo koy indi, li fi amut moo koy toppatoo, li yàqu moo koy defar, ki feebar moo koy faj, ki xiif moo koy leel, ki mar moo koy nandal. Naka noonu, lépp lu amut moo koy wuti, te mooy muñ tooñ ya ñu koy tooñ. Kooku mooy jëkkër, ndax dafa jig kër ga. Waaye ki mel noonu bariwut de. Xam naa am na nag, wante bariwut. Moo tax it jigéen war na tànn jëkkër. Ma ne tànn nag jëkkër yombut, ndax ku ñuy seet si pour nga tànn yombut. Wante ba àddina sosoo ba tey, jigéen ju baax daana tànn jëkkër, rawaate na bu jigéen ji nekkatul ndaw, nga xam ne mas na sëy, bu toogee lu yàgg amul jëkkër, moom moo war a wut jëkkër, seet kenn koo xam ne wóolu na diineem ak jikkoom, mu jox ko boppam ngir Yàlla, sawaun kooku am na lu mu ko jox ci alal wala amu ko. Jigéen ju baax yàgg na ko def. Seetal Xadijatu bintu Xuwaylid ni mu tànnee Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Tax na ba Xadijatu moo tànn Yonent bi alayhi salaatu wasalaam pour mu nekk jëkkëram, te.
Te moo magee yonent bi boobu 15 at, te moo ëppoon alal ci Makka, bokk ci famille bi gën a am solo ci Makka muy Quraysh, ëpp ci alal nag, ëpp ci daraja. Waaye bi mu amul jëkkër, dafa wutali boppam jëkkër ci anam goo xam ne ulamaawu siira xam nañ ko, ndax bi mu lebalee yonent bi xaalis, ñuy def mudaraba, ne yonent bi boo jaayee delloo sama xaalis, la nga cay amee muy bénéfice ñu seddoo ko. Booba Xadijatu lim ci jublu mooy ut kii tànn ko mu nekk jëkkër, waaye foog ma tànn ko nag, danaa seet luy jikkoom ak lu ne ci moom. Mu jël benn waayam bu ñu naan Maysarata, mu ne boole naa la ak moom nga di ko jàppale. Ñu jox leen alal, ñu jël tàndarma, jël ay der, jël peri aqiqa, jël libaanu zakar, ay cuuraay, sëf ko, dem ak moom Shaam muy Syrie. Buñ ko jaayee war nañu indi bele ak xeeti dugub yi, ndax Makka du taw te kon duñu bay. Maysarata ne ba mu ñibbisee ne ko: ah, man de ki nga boole kéemaan la. Mu ne lu mel? Mu ne moom daal ñun xaafile bi jógee Makka, muy délégation bi yépp, commerçant yi, biñ demee dañoo toog ci genn garab ba garab gi fees dell dell dell, ker gi daj. Moom mu ñëw, ki ma booleel ñëw, amul place, mu dem ferenkalaayo ca naaj wa, ker gi dajjiti ku bàyyi fi garab ga fekki ko. Mu ne ko lii de maa ko gis. Mu ne waaw. Mu ne gis naa itam bu naaj wi tàngee nu génn ci ndend gi, am na wenn niir wu ne ci asamaan si di ko tiilal topp ko. Moo tax Busiri ne wa ataaha an algamamata wa sarxa azalathu min dillihi dufafa wala minhum al afiya. Mu daal di ne ko kon dey yow day wan nga ma ay kéemaan. Mu ne ko gis naa itam labbe boobu ñu naan Buxayra Rahib ñëw na ci moom benn bés di xool ay waggam, di xool ay waggam ba yàgg waa ji xammi ne ki nga ma booleel muy Muhammad, mu xammi ne kii day daa bëgg seet ba xam ndax man maay yonent bi ñuy wax wala déet. Mu ne ma wagg sama mbubb, mu xool sama diggante ñaari wagg, ñu ngi ci bindi xaatimu nubuwa. Mu ne ah, Maysarata ñëw nettali yépp Xadijatu. Xadijatu daal di dogg nag ne kon kii dama koy tànn mu nekk sama jëkkër. Maa ko mag 15 at, daanaka mën naa ko jur, ndax jigéen 15 at dana ci am doom. Maa ko ëpp alal ba di ko lebal, di ko dimbale, waaye sama deret la, sama xeet la, te tànn naa ko ci jikko ak ci wàllu Yàlla gën na, moo tax mu tànn ko. Ma ne kon jigéen ju baax yàgg naa tànn kay nekk jëkkëram moom itam. Tax na ba bu fekkee bëgg nañu nag ab dencante nekk dencante boo xam ne damay dellu si ndax fenêtre boobu day gudd mu siira bi. Bu fekkee bëgg nañ mu jur ak cofeel ak yërmande, kon ku nekk ci ñaari way dencante war nga tànn ki ngay àndal kan. Moo tax jamaatun min al ulama, borom xam-xam yi dañu wax ne bokk na ci ñooñu borom xam-xam yooyu may cité Abu Xanifata Nu'man. Abu Xanifa daf ne inna ala al mar'ati an taxtaara zawjaha wa dalika min xaqiha karrajuli mata kanat rachida, wa illa fa ala al abai wal awsiya an yuxsinu al ixtiyaara fi zawjin li banatihim duna talabi al jaahi wal wadaifi wa istidarati al mal wa ittibai al aadat misla tazwijiha min ibni ammiha aw ibni cheikh fulani duna muraati tanasub wa ixtiyaari al mawaddati wal mahabbati. Wa qad yalja'u kathir min annaasi ila tazwiji banatihim bi ashaabi al amwal ragbatan fi kasbi al irsi wa mataai al xayaati dunya, wa laysa lil binti ayata ragbatin fi rajul wa amwaluhu taila, wa qad yuaddi dalika ila nataija waxima. Abu Xanifata Nu'man daf ne ni ko góor ki waree tànn jabar, ndax yonent bi ne taxayyaru li nutafikum, ku jigéen ki it war na góor-góorlu ba tànn jëkkër.
Ba tànn jëkkër ju am diine, am sutura, am yiw te baax. Te tànn mu ne lu jafe la, nañu rafetal seen ak tànn. Bu fekkee ku jigéen ki mënut loola, baayam, najaayam, càmmiñam, kañ ko dénk, ka yore kilifteefam, na ko tànnal jëkkër, dem ci nit ne ko: "Man dey dama bëggoon soo soxlaa jabar ma may la diw, laajuma la ci dara." Bari na ñoo xam ne boo leen ko defee rek day ñu dal di nangu. Da nga gis ku bëgg soxna waaye amut la mu yaakaar ne war nañ ko ca laaj. Da nga gis koo xam ne it jigéen joo xam ne la ko fi dëj mooy dañ ko ragal ndax dàq na diw ak diw. Ñu ne ah, classe am a ngi ci kaw, kon ñu teg ko fi. Léeg-léeg li góor ñi foog ba ñëwuñ ci kii amut mu ne fa. Léeg-léeg lu muy doon yóotu yóotootu ko sax, waaye kenn ñëwut. Lu cay pexe kon? Su boobaa càmmiñ ja, najaay ja, baay ba, kiñ ko dénk moo war a jóg nag di ko gaaral ay mukallaf yu yiw ndax joxe fa seen doom wala seen jarbaat. Ñu bàyyi nag li nga xam ne ay aada la ak i mbir la, maanaa di seet ay daraja, moom fu muy liggéeyee, di seet lu mu am ci alal, seet ñaata titre foncier la yor, wala boog ah, jëkkër day na sëy ci doomi baayam, wala na xaar doomi nijaayam, na xaar doomi bàjjanam, ah, doomi diw, famille diw la war a bokk, diw ak diw ñoo tolloo ca nangam ak nangam. Te fekk fàtte nañ ñaari mbir yu am solo, muy bëggante ba ak diine ja, fàtte nañu ko. Te loola moo doon cosaan ci tànn jabar. Bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam di wax naan tunkaxul mar'a li arbaa, nee na ñeenti mbir rekk day moo tax ku jigéen ki ñu di ko takk. Kon jigéen ju ne na xam ci boppam ne ñeent yii bu ci amul benn du am jëkkër. Mu ne lan? Mu ne ngir alalam. Jigéen bu amee alal, bu yewee tuuti rek ku wëcce keneen ñëw. Ñu ne ak lan? Ñu ne ab taar. Bu amee taar, léeg-léeg nga dégg ñu ne jigéen sàngam dafa gaaf, ñu ne am na ñaari jëkkër, xam naa ñetteel bi dee moom du taxaw, day dal di dee rek, waaye dara du ko tere am jëkkër de. Bu fekkee jonguma la, bu góor ñëpp ay jeexi dina am jëkkër. Ah, gis ngeen ko ba tey de, moom fu mu jaar dana am jëkkër. Kon li jamaaliha. Beneen bi mooy lan? Mu ne li nasabiha wala xasabiha, bokk ci famille nangam, mu ngi bokk ci giir sangam, muy famille ba, muy askan wa. Loolu it danay tax jigéen am jëkkër. Xanaa ñett ngoog, waaye sharia konte wut yii. Yonent bi ne fazfar bi daati diini taribat yadaaka, li maaliha, li jamaaliha, li nasabiha aw xasabiha aw li diiniha. Fazfar bi daati diini taribat yadaaka. Kon danañ ko denc ngir ñett ñii wala ngir benn bi, muy ngir diine ja, yiw ga, baax ga. Ñu ne nag bu ñu la tegalee ñetti jigéen, kii dafa rafet lool, kii askan wu baax lool, ah, kon kii askan rek ko yóbbu, kii alal rek la, kii ab taar rek la, ku ñeenteel ki diine la. Ñu ne nag gëmmal nga jàpp ci kenn. Yonent bi ne sa loxo mooy nga téye keneen ku dul borom diine ja, mu ne mooy nga sa loxo tarxiis na, daanu nga, yaa nga ca suuf. Looloy taribat yadaaka, ay saqatta wa talattaxat yaduka bi turaabi. Kon borom diine jooju mu ak ngor ga moo gën a am solo yeneen yële. Xam nga jigéen ji rafet na lool ci jëmm jeeg ci yaram weeg, bu fekkee jikko jag diine ji ñëwut, amut solo. Góor gu ne buy ut soxna, la nga ca bëgg, buñ la ko mayee moom ngay njëkk a bañ. Alaysa kadalik? Boo koy labat, dangaa bëgg foo tollu ñu naan moo ko rafet, da ngay kontaan yow mi ko bëgg. Dangaa bëgg boo jubloo kër gi déggu làmmiñam, nga kontaan ca. Dangaa bëgg léeg-léeg booy dox dajeeg moom, ndax bëgg nga kaa gis. Waaye buñ ne alxayri, boo taseeg moom ne ko yaa mën a dox, boo déggee baatam ne ko yaa bari wax, ku ne dafa rafet nga da ko nopp.
Waaw, su ko defee, bu fekkee sàmmuloo diine ja, sàmmuloo jikko ja, taar ba rekk la, amul solo. Benn waykat nee na day: jamaalul wajhi maa qubxi nufuusi ka qindiilin ala qabril majusi. Rafet rek te bon jikko te ñaaw jikko, mu ni mu ngi mel ni sondel bu ñu taal ci xabru majuus bu nekk safara, bu leeree ca kaw it amul solo. Loolu mooy wanag wu ñu blanché bu mu weex tal te xam nga la ci biir, amul solo. Léegi nag ku góor ki tànn na jabar wala ku jigéen ki tànn na jëkkër, sëy bi am na. Bu sëy bi xasee am nag, am na lu war ku góor ki, am na lu war ku jigéen ki. Sidna Ali dafa xuloo ak Fatimata, ñu jàppante ñëw ci Yonent bi. Fatimata ne ko: xoolal sama loxo yi, ma ngi xonq coy ndax daf may dëbbaloo bele bi pour defee mburu mi. Man sax dama bëggoon nga may ma ci jaam bi ni ci kër gi, benn jaam mu di ma dëbbal bele bile. Gis nga, alayhi salaatu wasalaam, soo koy waxee lu la jëriñut, du la tontu loola, da lay tontu li lay jëriñ. Mu ne: tee nga ñëw ma jox la lu gën loolu. Mu ne ko: jox ma ko. Mu ne: boo jullee ba sëlmal, da nga naan subhanallah 33, alhamdulillah 33, allahu akbar 33. Loolu koy moo gën jox la jaam bu lay dëbbal. Moom lii la ko laaj, àddina la, mu ngi koy laaj li am solo, ndax xam ne ne fii yàggut. Gannaaw ko mu ne ko: li ma jotaleeg Ali daal mooy li ma liggéeyloo ci kër gi dafa bari te man mënuma ko. Nan la leen Yonent bi séparé? Daf ne Aliyun: yow génnal wutil li fi amut, nga kër kër yi wuti ko, andi ko ci kër gi. Bu ñëwee ci kër gi itam, togg ko, dëbb ko, toppatoo ko, bàddali ko ba mu jaar aw yoon. Loolu la war. Kon noonu lañ leen séparé. Bu sëy bi xasee am, ku ne dafa am lu la war ci mbir mi. Sëy nag ci sharia al islamiya am na ay charte. Charte yi, bëggante nañ, tànnante nañ, bëgg nañ sëy bi am. Charte yii muy app yii ma nar a wax mënu ca ñàkk. Fokk na am kilifa ki nar a maye ndaw si. Jigéen xam nga lu man gis ku góor jox ko boppam, proposé ko, bu desul lu may takk, nañ dem ci ku góor kilifaam mu takk ko. Bu loolu amut du sotti. Mooy kilifa ak sëy yi. Beneen charte bi mooy can gi. Can gi fokk mu am. Moo naan lay toll? Fuqahaul malikiya ne aqalluha rubu dinar wala aqalluhu rubu dinar. Aqallu sadaq mooy rubu dinar. Cheikh Khalil nee na, wala fuqahaul malikiya, can day farata la. La ci gën a néew nag mooy dinaar bu ñu xaaj ñeent kaar ba, ñeenteel ba, loola day moo ci gën a néew. Yan na Yàlla gërëm leen, waaye dañoo jum. Sëy mën na wér te rubu dinaar amut. Loolu sunna moo ko wax. Boo demee ci Buxaari, benn jigéen dafa ñëw fekk Yonent baa ngi toog, mu ne: yow mi Yàlla yónni, man dey aw ma jëkkër te bëgg naa ko te mënuma koo ñàkk, moo tax nag bëgg naa jox la sama bopp. Xam nga loolu Yonent bi rek lañ ko jagleel. In wahabat nafsaha linnabi laka xaalisatan min dunil muminin. Moom rek lañ may loolu. Ndaw si may na Yonent bi boppam, saaba yaa ngi toog, Yonent baa ngi toog, ndaw saa ngi taxaw tiim ko. Yonent bi xam naa xool na ko nii ca kaw. Buxaari ne mu xool ci kaw, xool ci suuf, xool ci kaw, xool ci suuf, daal di sëgg rek ne teg. Loolu mooy bëgg ko. Am na kersa, du ko wax, moom dafa bari kersa. Yonent bi ruus na ndax kii teraanga jëm ko defal bëgg ko. Ndaw si ruus na ndax ku mayee te la nga mayee bëgguñu ko, ruus na, ruus nga. Saxaaba yi ko fekkee taxawaay bi ruus loo na leen, ñépp a ne tekk, ku ci nekk mel ni picc moo dal ci sa bopp rek nga ne tekk. Mbir ma yàgg lool. Ba yàgg rek ndaw sa jàpp ci Yàlla rek ne wëlbit rek ne wërëñ dëdd ma ngay dem. Mu dem ba yàgg rek, xam naa benn waay bu sant Jaw ne ko: mais yow Yonent bi, tee bu fekkee kii woo ko nga kii ma man kat man.
Sama situation bi.
Moom soxla na. Yonent bi dal di firee ko nag ne bëreet, ne woo leen ko gaaw. Ñu ne eh soxna si, ñëwal, ñëwal, ñëwal. Mu kontaan, mu ñëw. Mu ne ma jox rek. Ñu ne waa ji nag indil boog can. Can lañ doon jàng. Mu ne ko indil can. Waa ji ne ko man de man dara, man kay dara. Mu ne Jaw la sant, mu ne dara yoruma ko. Yonent bi ne ah, léegi yow sa sër bi nga terex laayoo ak bi nga làmbaayoo. Waa ji ne xanaa ma jox ko bi ma làmbaayoo ci kaw. Yonent bi ne ko kon ci kaw dara du ci ne, doo sol mbubbati. Xam nga arab daawuñu am mbubb, ñuy wodd rek lëkkaayu beneen sër, muy al izaaru wa rida. Mu ne boo ko joxe gi ci suuf doo desee dara, boo ko joxee bi ci kaw doo am dara, te soo ko ko joxut doo am can. Mu naa dara de aw ma ko. Yonent bi ne ko wutal boo nga seet, donte jaaru weñ gu ñuul bu ñuy def ci baaraam la itam nga jox ko ko. Waa ji ne ko loolu sax de aw ma ko, walaw xaataman min hadid, samay saay yoxoo ngi nii, dara newu ci, yoruma dara. Ah, waa ji mën naa ñàkk di mel ni jënaxi jàkk rek. Yonent bi ne ko waaw, moo ndax nag léegi mu mbaa mokkal nga ci alquran dara? Mu ne yetti saar, yett yett rek laa mokkal: wal asri, inna atinaka al kawsara, qul huwa allahu ahad. Ñoo ci gën a gàtt alquran yépp, ñetti saar yooyu ci gën a gàtt. Waa ji ne loolu rek la mokkal. Yonent bi ne kon nag may naa la ndaw si, na nga fexe ba ndaw si it mokkal loola. Fuqaaw yi ne kon nag ndem tari wala jàng mokkal ñetti saar may nañ ci nit jigéen, kon boo waxee ne lu gën a yées rubu dinaar duñ ci mayee sëy joojo, wax kiiwut. Bu fekkee fuqaaw yi dañ laa wax ne ah, alquran kay moo ëpp alal moo tax, déedéet. Bu fekkoon ne loola la, du njëkk a wuti matériel bu tuuti muy walaw xaataman min hadid, te xaatam min hadid matul rubu dinaar. Kon nag aqallu sadaqi laa xadda lahu inda ulamai sunna, ama alfuqahaa almalikiya fa aqallu sadaqi rubu dinaar. Sama mbokk yi tukulóor yi nga xam ne ñoom dégguñu fiq, ñoom dañuy jum foofu ba fekkee seen ak takk daal ree da lay jàpp. Mbooloo mi yépp ñëw ci takku sëy, ñu ne nañ ci tànn ñu koy seede. Mbooloo mi luñ fi jëriñ? Sëy kay boo gisee ñu ne nañ tànn ñaar ñu ko seede, mooy bu amuli seede ñu ne na am ñaar. Waaye bu mbooloo baree kay ñépp ko seede. Waaye mbooloo mi day ñëw ci jàkk ji pare, ñu ne nañ tànn ñaar, ñu ne diw la ak diw. Loolu day du noonu. Beneen bi moo di ne ñu ne can gi 3000 la wala 200 la wala nangam la, jëkkër ji wala ñi mu yebal génnee loola teg ko. Ñu ne nag génne leen rubuj bi, xamuñu sax rubu, ñu ne rubuj lañ koy wax, génne leen, indi leen rubuj bi. Ma luy loolu itam? Ah, rubu la woon kay. Te rubu bi nag boo gisee ñi doon ko laaj mooy bu dara amul, alal aqal minimum mooy rubu, muy kaaru dinaar. Waaye bu can gi xasee am kay, rubu kay amatul place, mu ngi ci biir. Indi leen quart bi, mais indi nañ ko mu complété, quatre quarts yëpp ñëw na. Kon lu ñu laajati un quart? Loolu ñàkk dégg fiq la. Bu can gi teewee daal rubu kenn du ko laajati, su mbooloo teewee ñoom ñëpp ko seede. Kon maa ngi woon ci can. Can mënu la ñàkk, nu mu gën a néewee nag loola amul xadd ci sunna. Fuqaal maliki ne nañ rubu dinaar la. Sartu ñetteel mooy seede. Sëy foog ñu seede ko, maanaam foog am ñu ko fekkee. Xam naa xadis ba waxoon te fuqaaw yi indi ko ne a'linu nikaax, na ngeen ko feeñal te yóbbu ko ci pénc ma tëgg cay ndënd. Xadis ba mawdu la, wérul, wante du tere sharia moom dafa digle ñu sàkkal ko ñu ko fekke. Xam nga seede ba ñuy seede ab sëy pour protéger ku jigéen ki la, ndax bu ëllëgee bu àndee ku góor kooku kenn du ko tuumaal ne day def nangam ak ki nangam, ndax ñëpp seede woon nañ ne amoon na jëkkër. Loolu moo tax ñuy wut seede ca takk ga. Beneen sart bi mooy bëggante na am ak juboo ci ku góor kii ak ku jigéen ki. Bu lii amee nag ba pas-pas bi am, am na lu ñuy tuddee xutbaak xitbaak. Ñun xam nga ay tuubeen lan, lislaam yàggu fi, moo tax danay kii rek, jaxase rek.
Gis nga xutba, moo tax gis nga suñu mag ñi ñu yeewu lañ. Bi ñu xamee ne ñun ay tuubeen lañ, te bu ñu xasee wax xutba, bu ñu ko mënul dañ koy def problème, dañu fee bindal genn xutba rek bàyyeenu ko. Ku ñëw ñu ne xutba gi rek, imam dal di ko tari. Xam nañ ne ñun mënuñ ko ñàkk, dañ yaakaar ne mënu cee ñàkk. Te xutba ci sharia ma nga daan amee ci xitba. Kañ ak nan? Mooy bi nit ki di nobaan, mooy labat. Ci luxa ajoor mooy doxaan, mais ci luxa Jolof ak Saalum labat la, ndax moo gën a jekk. Mooy ba mu demee di wuti kooka, xam nga foo wutee jabar rek ñu weer la fa, danañ wax ku la jur ak foo dëkk ak lan mooy sa xeet. Kay ñëw nag di wax naan kii ma leen di wutal jabar, doomi diw ak diw la, moom day gor la, moom day géer la, borom xam-xam la, borom alal la, nangam nangam. Loolu moo doon xutba ga. Ba tax xeet wu ne dañ daan am kuy def loola, ab waxkat ku mel ni journaliste koo xam ne mooy sang seen yaram. Loolu moo doon xutba, cosaan li loolu la woon. Wante bu loolu mën a tut am nag, bu ñu dajee, ñii ñooy maye, ñii ñooy ñaan, ñaar ñi ñuy mayante ci suñu aada duñu fay teew, war nañu teew waaye duñu fay teew. Su ko defee, baat bu ki ñaan wax ci làkk wu mën a dégg, wuy déggale ne maa ngi lay ñaan, ñaanal, maa ngi labat diw, doomi diw, di ko labatal diw, nu mu ko mën a waxee rek, ka ca des ne may naa la ko, ñu ne can gi nangam la, nangama ci teew, nangama ci des, diir ba nangami at la, wala lépp mat na, nit ñi seede ko, jeex na, amatul formalité. Bu lee ba bul mën jàng aw saar, bul mën a tari xutba gi, bu ko mokkal, boo defee lu rek mu sotti. Loolu mooy xutbatu nikaax. Ci loolu, bu loolu xasee am nag, ku góor ki li ko sharia sant mooy na ànd ak ku jigéen ki ci njëkk, na ànd ak moom ci jàmm. Mën na dem sax ba ndaw si sàppi ko, bëggatu ko. Alquran ne la defal ndànk, aman na lii nga bëggoon te bëggatoo ko léegi, yaa ngi ko bañ, aman na fekk aw yiwa ci nekk, yaa xamut. Wa aachiruhunna bil maaruf, fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'an wa yaj'alu llahu fihi xayran katira. Kooku suratu Nisa aya 19. Ku góor ki, fa ku jigéen kay dëkk moo ko war a wut, na ko jënd, na ko tabax, na ko sakket, na wut baraag, na ko luye, waaye daal fa ñuy dëkk ci loosu ku góor ki la ko sharia teg. Te it bul dëkkal ndaw sa Ndar, yow nga dëkki Ndakaaru, loolu it doo ko def. Fi nga dëkk rek lay war a nekk. Ajoor daanañ ko léeb ne nañ sëy ca ngemb sa, maanaam fu ku góor ka nekk na ku jigéen ka nekk foofu. Loola la sharia bëgg. A léeg-léeg mu jafe ndax ak lorey tax. Léeg-léeg fekk ku góor ki la muy kër kër yi ba mën koo yoree, kii nekkul fii, fokk mu ne way génn tuuti dikkat. Ah, su boobaa loola day dagan ndax ñàkk pexe la. Moo tax Alquran ni askinuhunna min haysu sakantum, wante min wujdikum, ni ngeen ko mënee rek nag. Ku jigéen ki amul benn droit ci ne du ma dëkk ci baraag beeg, ah, dëkk fii sori naag. Maa ngi wax gaa ji keroog ne benn waay dafa amoon kër fële ci weti Malik, mu defar ko. Moom ndaw si ñu ngi doon liggéey ci biir Ndakaaru. Mu defar këram ba mu sotti, mu ne dañuy toxu. Ndaw si ne ko man duma dem foofu, dafa sori. Wante mbir ma metti na. Jëkkër ja def ne ko fii duñ fi jógee maag yow, lu mooy waxoo ma ki nga bañ a sori. Comme maa la fi indi woon nga bañ a sori, am na koo bañ a sori, fokk dag ma ko wax. Ah, yéen na maanaa de, niru na dëgg de. Wante fa ñuy mujj daal, ndaw saa ngi ne ngéej ñu toxu rek te ñu bàyyi loola, ndax góor gi def na ko duñ toxooti, foog nga wax ma rek ki nga bañ a sori kan la. Man ma indi la fi fële sama kër nga ne sori na, koo bëgg a jege kan la? Kon jigéen amul droit ci ne duñ ma dëkkal fii, ndax Yàlla daf ne min wujdikum, na ngeen ko dëkkal fi ngeen dëkk ci seen kattan. Kon fi nga moom foofay sa kattan, ku jigéen ki sañu ko bañ. Allahuma lu mooy nga xam ne ba ñuy takk sëy ba dañ koo sartoo.
Bu fekkee Xalil nee na bu fekkee da ngaa sartoog moom ba ngay takk ne du ma la génnee dëkk bii, soo koy génnee bu ko neexee mu laaj fase, te sañoo ko it, ndax loolu nga sarto woon. Loolay askinuhunna min haysu sakantum min wujdikum, suratu Talaq. Bokk na ci li war jëkkër ji itam mooy dundal ku jigéen ki, donte ku jigéen ki am na, donte da ngay liggéey, sa jabar di liggéey it, dund bi yow ku góor ki la war. Su boobaa ku jigéen ki di liggéey nag, la mu waroon a liggéeyee ci kër gi defatu ko, nu muy def? Mooy fay bon bi, mooy mottali yu ndaw yi, mooy jënd xorom yeeg ki magi yeeg, mooy jënd almet ak këriñ ak mooy wallu, mooy chargé gaz yi, ndax yooyu dafa aju ci togg gi. Yooyu jigéen jay liggéeyi na ko gàddu. Ya ca des nag ku góor ki it moo koy gàddu, ndem ku nekk ngi def dara. Li ko waral mooy dafa war na toog di def loolu, toogatul, kon na ko génne. Moo tax Alquran ne fanfiqu alayhinna, yéen a leen war a jox ab dund. Su ñu demee ba jabootit ba am doom, doom yeeg seen yaay yépp nag ku góor ki moo leen war a dundal, ndax ku góor ki moom la Alquran ne moo moom doom yi. Xam nga luy moom moom doom yem? Doom yi aw santam la ñuy jël. Gis nga, xataa ci tubaab, waxuma doom yi jël sant ku góor ki, mais ndaw si sax day mujj jël sant ku góor ki, madame diw la ñuy wax ci tubaab yi. Fekkee ci aada wolof la, aw santam dana réer ba buñ ko wooyee santu jëkkër ji lay woyoo. Kon kooku moom doom yi. Yàlla nag ne yow miñ jural doom ji, yaa leen di dundal, yaa leen di waddal, yaa leen di dëkkal, mooy wa ala al mawludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil maaruf, Suratul Baqara. Waaye ànd bu nekk am na fu muy yem, sëy bu nekk am na fu muy yem, sëy bakkan la am. Ku góor ki mën na dee, sëy ba jeex. Ku jigéen ki mën na dee, sëy ba jeex. Ñoom ñëpp mën nañu dund, tàggoo am. Tàggoo mu di passé, moom it am na nu mu war a mën a mel. Lan moo di passé ci luga? Fa laysa illa jaclu xaddin fasilin bayna shaxsayni laa yumkinu lahuma almucaasharatu tayiba, wa ka dafcin li darar jaa talaq li yakun li kulli waxid minhuma xaq nazari fi nafsihi wa ixtiyaari zawjin axar yulaimuhu, wa bihi yaqulu taala: wa in yatafarraqa yugni Allahu kullan min saati. Nee na passé mooy lan? Mooy moyen ya ñuy def ba mu teqale diggante ñaari jëmm yi doon ànd te mënatuñu ànd ànd bu rafet, wala nga ne mooy jiñ ak lor gu doon ñëw ci diggante ñu ànd ba mënatuñoo ànd, kenn xëjootut sa morom, mënatuñoo nekk, mu tàng jër. Passé dafa ñëw kon nekk garab ngir faj loola. Am na wax ji ñuy wax naan abgadul xalaali ila Allahi talaaq, waaye du xadis de, du xadis de. Yonent bi de waxul loolu. Xasanun la wa laysa saxiixan. Loolu ñu jàng usul la ko xam. Xam nga léeg-léeg ngeen di baat ñu ne xadis la wa ñu ne xasanun. Xasanun nag, yow mi xam usul, tekkiwul ne yonent bee ko wax. Xasanun mooy wax ji rafet na, dëgg la, dëppoo na ak réalité. Saxiixun nag mooy yonent bee ko wax. Duwul ne li rafet lépp yonent bi waxandoor na ko. Am na lu rafet te waxu ko. Kon nag loola buy xasanun laysa saxiixan. Abgadul xalaali ila Allahi talaaqu laysa saxiixan, walakinahu xasanun. Maanaam passé bu dagane it baaxul, ndax dafay dog diggante ab ànd, mën na yàq ci ak bokk dara, dafay niru fecc worma ba ñu fasoon, kon baaxut. Wante bu nekk mënatul am daal, amul genn garab lu mooy teqali ko. Mel na mag nee na bëñ buy metti ak jabar ju bon, xam nga luy garab gaam? Fii la nekkoon rek, fii rek la nekkoon. Waaye loo ko mën a faje du faju. Faj ak Wax ak ñu wax ceeg ñu yedd koog, bu yàggee ni meloon lay mel rek. Kon jabar ji bon ak bëñ buy metti fii la nekkoon rek, mooy garab gi. Moo tax Alquran ne bu teqalikoo amee, dana may képp kenn ci ñaar ñi doon dencante mu am droit ci seet keneen ku muy àndal te ànd ba baax. Kon mu ngi mel ni passé du wut lu ñu war a def, waaye ak garab la goo xam ne bu feebar ñëwee war nañ ca dem ndax faju. Mu ngi mel ni solution la pour problème bu jafe woon, muy àndoo bu mënul sotti. Wante balaa passé am, Alquran nee na nañu jaar lii, nañu am benn daje boo xam ne ku góor ki dana teew, ay bokkam teew, ku jigéen ki teew, ay bokkam teew, ñu waxtaanee li tax mënuñoo déggoo. Buñ gisee ne ku góor kee tooñ, ñu yedda ko mu mën koo bàyyi, mu bàyyi ko. Buñ gisee ne ku jigéen kee tooñ, ñu yedda ko mu mën koo bàyyi, mu bàyyi ko. Buñ gisee ne du ko mën a bàyyi, lii du baax. Kon daje boobale nañu atte ne nañu teqalikoo ci jàmm. Kon loolu mu war a jiitu. Alquran ne: wa in xiftum shiqaaqa baynihima fab'asu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yurida islaahan yuwaffiq llahu baynahuma, min surati Nisa. Kon mu ngi mel ni passé war na am ci njëkk, bu mu am, bu ko xuloo jiitu, bu ko xeex jiitu. Boo seetloo mépp passé moo xam ne xuloo xeex a ko jiitu rek, borom dana rëccu, ndax mer a ko waral, waaye du dëgg ci moom. Waaye soo merut, seetlu, toppatoo mbir mi ba xam ne mënatuma koo denc, nga woote ba ko ci njëkk, boo sàgganee doo ca dellu. Waaye boo ko gaawtoo mer, dal di dëggu saaga, kër gi nangam nangam, maay borom kër gi, ku munul nii mu def nii mu def naa, nangamal fii, dal di dëggu saaga, wax lu bon, ndaw sa dem. Balaa ëllëg nga wari Oustaz Elimane Ndiaye ne ko dama ko bëggoon a jëli kat, ñu ne ma baada zawji, may seet fu mu dagane, fu nekk daa fa jonkon di seet lu koy daganal. Jaru ko woon, nga war na toog ba man ko. Nit du foyee li mu bëgg. Koo xam ne soo meree am nga droit ci xas ko, ndax yaa ko yilif. Man nga kaa yedd, man nga kaa tongoo, mën ngaa téye sa loxo joxatoo ko, yooyu yëpp di yar. Mën nga koo boolee ci ay bokkam ñu wax ak moom. Defoo loolu, mën nga jël ab yar caw ko, te doo damma yax, te doo nàccal aw yaram, te doo dóor ci xarkanam. Yépp mënoon nga ko, defuloo ko, nga xëy gaawtu mer fase ko. Balaa ëllëg de da nga seet nu muy dellusee. Kon jarutoon a gaawtoo. Moo tax Alquran ne: fa imsaakun bi maarufin aw tasrixun bi ihsaan, Suratul Baqara. Moo tax lislaam def na jigéen ju ñu fase nag, maara day taali, waaye na muñandiku nag. Duñ ko fase rek balaa ëllëg mu amaat jëkkër, du sotti. Day xaar, ndax xaar gi muy xaar ñaari mbir mën na ca amee. Bu yeddawoo balaa ñetti weer yee jeex wala ñetti deret yi, bu fekkee waa ji dafa defoon lu mënut, dana ñëwaat. Laalla Allaha yuhdisu baada dalika amran. Kon Alquran ne laalla Allaha yuhdisu baada dalika amran, Suratu Talaq. Wala boog ñu seet ndax ndaw si ëmbee na, ëmb na ba sottal. Su ëmbee nag, kon ñu xaar ba mu yimbi la mu ëmb, diggante bi yàgg na, ak defaroo mën na caa amaat. Waaye nag bu jigéen ji yeddawoo ba am 2 weer ak 15 fan, 2 weer ak 20 fan, nga xam ne lu mel ni 10 fan a des pour yedda ji jeex, jëkkër ji nag seetal nooy def léegi. Benn may dem fayli ko, neexal ko, fexe ba mu dellu si, wala nag ma bàyyi yedda ja jeex, mu dem nag fu ko neex. Waaye bàyyi mu yeddaw ba mu des ay fan nga fayli ko, mu ñëw nga fasewaat ko, bàyyi mu yeddaw ba muy bëgg a jeex nga fayli ko. Alquran nag ne jullit bul def loolu. Ida talaqtumu nisa fa balagna ajaluhunna famsikuhunna bi maaruf aw sarrixuhunna bi maaruf wala tumsikuhunna diraran li taatadu wa man yafal dalik faqad zalama nafsahu wala tattaxidu ayati llahi huzua. Suratul Baqara ba tey. Bu yedda ji jeexe, waccal mu dem. Suy bëgg a jeex, fay li nga, waaye bul faseti.
Xam nga passé lu bon la. Jigéen xatta bu ne may na sa may ma sama baat, boo ko ko mayee, boo xamoon lay jógee ca moom nu mu toll, kon doo ko def. Léeg-léeg góor ne daf maa obligé ñaan ma baat. Déedéet, obligé wu la. Bu fekkoon dafa jël baatam la obligé, waaye comme daf la koo ñaan, bañal. Soo bañee rek mu jeex. May ma sama baat, ma ne ko mayuma la ko, comme man may maye, mayewu ma. Su jëlee baatam nag mu dem. Su góor ñi defoon noonu ñoom itam, sëy dana yéex a tas, ndax tasub sëy daal moom moo war a mujj daal. Mbokk yi gën yi, léegi day maa ngi xaw a guddal ak yéen ci wëndeelu ba may wëndeelu ci problème social yi ak yi diine. Moo tax maa ngi bëgg résumé li ma doon wax, di ko tënk ci lii mën a wax si. Dama bëgg a delloo si ci nopp yépp ne denc jabar ci lislaam ponk la pour amal société islamique, pour defar li ñuy tuddee famille boo xam ne bu mucc ayib la. Ma waxaat ne denc jabar sunna la wala lu war la, lu dagan la, léeg-léeg mu nekk lu xaraam. Loola ma nga topp nag situation nit ka ak circonstance ya ko wër. Mu wax nag ne denc soxna yoon tëral na ko balaa lislaam a ñëw, wante bu ko lislaam tëralee ak diine tëral ko, yërëm ñu moo tax, waaye bu ñu ko santoon itam nu def ko. Ma wax itam ne kon ñu organiser dencum jabar ci yoon wi lislaam rëdd, ndax nit mën a wuutee ak bàyyi may ci ni ñuy dencee, ndax nit dafa am xel te dafa am roxo gu yëkkatiku. Mu wax itam ne kon bu fekkee góor gu nekk denc na la mu war a denc, jigéen ñi amul jëkkër waxuma dana jeex, waaye danañu néew, te bu néewee danañu wattu kon ay famille ba du gebbeeku, danañu wattu ay yaram ak i der ba duñ ko yàq ci ay xas. Gannaaw loolu ma ne am ci jabar lu ëpp kenn, loolu lislaam fi la ko fekkoon, daka organisé, ndax da ko fa fekkoon muy bari bari goo xam ne amul fu muy yem, moom mu sàkkal ko fu muy yem ndax nit def lu mën. Ma wax beneen bi ne ashariu mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam, moom moo ñu xiir ci nit ñu denc soxna, mu digal ndaw ya, ndaw yépp, jeunes yépp, nen nañ jublu ci denc jabar, jéem a gaddu responsabilité ci société bii ñu di dund muy àddina. Ndax ñàkk a takk jabar kat mu ngi mel ni dangaa bëgg a dimbalee ñay yàq société bi, te denc jabar itam mën naa dimbale nit ki ba mu fegu, ba wattu pëyam ak boppam, wattu bëtam ak gisam ci lépp loo xam ne lu xaram la. Ma wax it nekkoon passé nekkul lu ñu digle gaa, waaye saafara la boo xam ne mooy faj ak wuute ak ñàkk déggoo. Ma ne saafara nag muy garab, ki feebar rek moo koy naan, mooy ki amul pexe rek moo ko war a def. Ma wax ne ndaw yi jullit yi, ndaw yu góor yi, ndaw yu jigéen yi, jublu leen ci nangoo sëy, nekk ci bu mug sëy. Ma wax ne jigéen ñi da ngeen di dimbandikoo ci nekk ci néegam sëy, boo liggéeyul demu la nga téye sa tànk ak saw làmmiñ. Dafa neexul nag looy denc te foo dem dajeeg moom, neexul de. Ñu ne dañ koy denc, foo dem rek dajeeg moom, du neex de. Beneen bi mooy na ngeen sukkandiku ci Yàlla te liggéey sonn ngir sàkk wërsëg wu dagan. Beneen bi mooy ndaw yi, na ngeen def seen bopp ngeen nekk benn, bu leen teqalikoo, rawatina teqalikoo ci mbirum diine. Xam nga li geste bi xalifa bi def ci dimbale mbooloo mi ak liggéey bi dafay tekki ne l'islam warta am frontière. L'islam war na dem bi surtout ku magee ni moom war na am dimension boo xam ne dana romb far farloog féete fale ak féete fale, nit ki daf ko war a romb nag. Moo tax Alquran dañu wax ne wa an aqimu diin wala tatafarraqu fihi, taxawal leen diine te bu leen teqaliko ci biir diine. L'islam bi yëpp benn la. Beneen bi mooy Nanu jaamu Yàlla moom daal, buñ ko sàkkal morom. Alquran nañu ko sant: wa'budullah wala tushriku bihi shay'a. Beneen bi mooy nanu wattandiku dëngee suñ ñaari way jur. Way jur gannaaw Yàlla moo ca topp. Wa'budullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidayni. Gannaaw Yàlla ay way jur moo ca topp. Nañu rafetal suñu digganteeg ñoom, wa bil walidayni ihsaan. Beneen bi mooy, mbokk yi, te moom lay jeexalee sama wax, moo di ne addina mii day joxe na gannaaw ba sottal, sikk nekk ci jooju wax. Alaxira mii jublu si na, mu ngi dëgmal, kenn mënu koo daw. Dajeeg Yàlla mënu la ñàkk. Kon lan mooy fexe? Lan mooy pexe? Kon addinaa ngi joxe gannaaw, alaxiraa ngi ñëw, kenn mënul daw ba doo dajeeg Yàlla. Dee kenn mënu ko jaas, kenn du ko teggi. Te ku nekk ci ñun da nga toog wax ak Yàlla te doo am interprète, doo sukkandiku ci kenn, doo fa yaakaar kenn, kenn du la xettali. Ku ne da nga taxaw ca kanam sa borom, mu laaj la te daa ko tontu, te saw làmmiñ du mën a fen, dëgg rek ngay wax. Bu fekkee lii nag moo am ci ñun julit, kon day wutab yobbal jot na nag. Xam nga ñun ñëpp repp nan, ñun ñëpp dañoo repp. Lan mooy repp? Ku juddu rek repp nga. Repp mooy nar a dee. Ku juddu rek repp nga, ndax dangaa nar a dee. Léegi bés rek ngay xaar. Te maa ngi lay waatale, loi yi ci biir suuf sii ci ku ñu suul bokkul ak loi yi ci kaw de. Gis nga fii da ngay ñàkk ba yàgg nga am, nga néew doole ñu dimbali la, nga leb ñu lebal la, nga lewaaye ñu baal la. Waaye buñ la takkee ba saañ bépp bën bën ci sa cër yi, ba wàqi dugal la ci, rokkos la ba doo mën a walbatiku dëdd. Bu gaañi naan yal na ko diw teeru, dañ lay nax rek, kenn du la teeru, Yàlla rek.
Lay lay la la. Neex mu def lay lay la la. Neex mu def lay lay la la. Neex mu def lay lay la la. Lay lay la la, lay lay la la, lay lay la la, dunya du kër lay lay la la. La la lay lay la la. La la lay lay la la. La la lay lay la la. Lay lay la la, lay lay la la. Lay lay la la, lay lay la la, lay lay la la, dunya du kër lay lay.
Barakallahu fiik. Yal na Yàlla fay leen yiw te barkeel leen. Ma wax ne kon loolu nga doon wax léegi te ñi doon ko wax, bu fekkee ne lii mënta ñàkk, Yonent bi nee na: inna raida la yakzibu ahlahu. Kilifa waru la fenal am mbooloom. Nañ waxante dëgg. Bés bu nuy dajeeg Yàlla, wa kullu insanin alzamnaahu taa'irahu fi unuqih. Ku nekk sa téere jëf yaa ngi ko gaddu ci saw loos. Piis bu bees ñu solal la, pax mu bees ñu gasal la, lu la fa matt yaa ko yóbbaale. Nit na nga wut yobbal, ndax yaa ngi tukki, tukki mu sori, ndax yaa ngi jëm ci sa borom te doo dellu si wat. Béréb boo xam ne boo gontee fanaani, soo xëyee lum naaj naaj nga yendu ji. Boo gisee ne sori na it lu jege la. Innahum yarawnahu baidan wa narahu qariba. Te mu ngi mel ni yawmal qiyam wala alaxira yegg si na ba sottal, ñun ñoo xamul rek. Iqtarabati saa, bés bi Yàllay penc ak jaam yi yegg si na ba sottal. Yonent bi alayhi salaatu salaam nee na: bu'istu ana wa saa kahaatayn. Nee na bi ma Yàlla yónni, fekk na dikku bés penc ak sama ñëw ne ñaari baaraam yi sutantee noonu rek, looloo ci des. Mu ne Yàlla yónni na ma, ma ngi ko wax ca takkusaan ca Arafat, nee na lu des ci jant bi, ñu ne tuuti, ndax julli nañ takkusaan bu yàgg. Mu ne li des ci àddina tollu wut ni li des ci jant bi, kon li wéy noonu la ko gën a bare. Bu fekkee lii mënta ñàkk, nañ am lu ñu yóbbaloo balaa ñu dem ci Yàlla, mooy ragal Yàlla. Ragal Yàlla lan moo koy firndeel? Mooy li Yàlla digle nga nekk ci, Bu ne jullil nga julli, bu ne wooral nga woor, boo amee looy azaka nga azaka, soo mënee dem makk nga dem makk, defar sa bokk, doo tooñ doomu aadama, nga delloo tooñaange yii, bul tooñ kenn. Soo ko defee am nga yobbal, ndax képp kenn ci ñun danañ ko xisaab ci kanam boromam. Te bu nu naxante borom.